Sindidi Yàlla wa bi xalilika Ibrahima Yàlla wa bi kalimika Musa zalixil xadina nahjaarus din waafina salalan warut lana jinnawa seytaani Yàlla.
18 ci weeru safar atum 1313, dëppoo woon ak 10 fan ci weeru août atum 1895, le 10 août 1895, Serigne Touba tàggoo ak borom Daarul Muxti ca Mbakke Bari, bàyyee ko njaboot gi ak yoon wi ngir dem ci tukkeem bu barkeel bi. Tey jii nag taxawaay bi nga xamante ni borom Daarul Muxti taxaw na ko bi sëriñ bi demee ci géej gi, taxaw ko ci yoon wi, taxaw ko ci njabootam gi mu ko bàyyee, moom la ñu bëgg a séq ak sëriñ Mahmadan Mbakke moom sëriñ Basiru Anta Ñang mi xalifa borom Daarul Muxti. Sëriñ Mahmadan, taxawaayu borom Daarul Muxti bi sëriñ bi demee ci tukki.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul xuqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, ginnaaw bu nu leen nuyoo nuyoo bu rafet, nuyoo bu lislaam, te mooy nuyoo bu sell, te mooy jàmm, yàlla na yàgg ci yéen te yàgg ci mboolem askan wi yépp. Ñu nuyu la Serigne Babacar, ñu gën koo xam ci Serigne Mbaye Guèye Sylla, liggéeykatu borom Darou Mouhty, boo xamante ne doxam ak pas-pasam ak jëmmam ak alalam ak njabootam lépp daf koo jox Cheikh Ibrahima Fati ba mu jeex tàkk, mu di ci xëy di ci gont. Kon ñu ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax a baax, di siyaar it seen bi nga xamante ne ñoom nga àndal muy Label TV. Ñu ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Darou Mouhty, fekk nu fi ngir nu am ay kàddu yoo xam ne dañ leen ko war a jox. Ñu rafetlu lool seenu teewaay ci Darou Mouhty, rafetlu it liggéey bu rafet bi nga xamante ne da ngeen ko àndandoo ak ñun, ndax fii mooy buntu bi nga xamante ne bu ñuy tontu laaj bi Serigne Mbaye Guèye Sylla di tontu, ñëw gi ngeen ñëw fii buntu boobu dana ko mën a seere. Kon yàlla na sunu borom barkeel liggéey bi te def ko muy télévision it bi ëpp doole ci télévision yi, def ko muy télévision it boo xamante ne bu am solo ci xeet wépp lay doon. Ñu nuyu leen it ci turu Cheikh Mouhamadoul Bassir Anta Niang mi nga xamante ne yàlla dogal na mu nekk fi xalifab Cheikh Ibrahima Fati tey. Yàlla na yàlla guddal aw fanam te wéral ko, moom it muy nitu xam-xam, di nit koo xam ne boole ak taqale ak leeral liggéeyu Serigne Touba bi loolu rek moo ko fi tax a jóg, moo tax mu nekkal fi Cheikh Ibrahima Fati tey. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ci laaj bi nga xamante ne Serigne Mbaye laaj na ko, muy laaj bu am solo, muy taxawaayu Cheikh Ibrahima Fati ci noonu mu ko waxee avant 18 safar, nga xamante ne ci la Serigne Touba demoon ci tukkeem bu sell boobu, ci la demoon ci tukki boobu nga xamante ne budul woon ak mooma adduna dara du fi jag te lépp dana yàqu. Serigne Mbaye laaj ci laaj bu am solo. Bu dee ci wàllu séefar nag ak ci wàllu dat, moom historien la, loola dañ ko koy bàyyee ndax wàllu boppam la, ndax nit ku nekk am nga sa métier, am nga loo xam ne sa yëfi bopp la, dañu la koy bàyyee. Su ko defee noonu dañuy wax ci taxawaay bi rek. Taxawaay bi sëñ Mbay, dégg nga sëñ Moussa Ka, boo demee ci jësaawu sàkkoor bi nga xamante ne moom la def, te jësaawu sàkkoor boobu ñu bari luñ ci xamul mooy Sëriñ Touba moo ko def, Sëriñ Moussa Ka door ko def ci olof. Boo demee ci biir yaa ngi dégg muy wax ne dogoon ak dem gi wolof nasaraanu te billaahi kon ñépp dem niiraanu. Xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii saari safar. Nga xam ne na ko sëriñ bi tënkee woon ci jasaaw sàkkoorul xutuuf, sëriñ Moussa Ka noonu la ko tënkee ci olof ba leeralal ñu lépp. Moo tax ci biir wax ji damay wax ne sëñ Mbay, su fekkente ne nee nañ 18 safar.
Sëriñ Touba am lum ci santaane ne nañ ma ci santale sama borom, ndax lottu naa ci menn man kese. Waaye laaj bi nga laaj mooy jëmmal li tax ñu war a santale Sëñ Touba ci 18 safar. Ndax lu tax 18 safar am, lu tax mu mën a am? Sëriñ bi pas-pasam la amoon, ak jomam, ak fullaam, ak faydaam, ak ngorom. Ba tax mu ne sunu borom, li nga xamante ne daa nga ko teg jaam ñu bari, soo leen ko tegee ñu nërmeelu, teg ko ci sama kaw. Su ko ruugi àttanee, su ko ruugi moom ma ko, yaa ko moom. Waaye su ma leeree ne ruugi teel nga ma ko, yaram bi moom lu ci tege lu metti metti àttan naa ko, kon sëf ma ko. Waaye foofu da nga ciy jàngate ne Sëriñ Mbay, Sëriñ Tuubaa kese ni ko sunu borom daan defee ca tàmbale ba fii nu toll, jëmm jummu namm ci yow dara dafay am kum la booleel koo xam ne moo lay secondé pour nga mën a dem. Yéen ñépp xam ngeen ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama keroog bi nga xamante ne jël na ay responsabilités am pour war a jël li ko sunu borom jox pour mu war koo taxawal ba mu taxaw, ba muy dem ci xunti ma dafa am lu ko suñu borom booleel muy ànd ak moom. Yonente bi képp bu nekkoon ci xunti ma, kenn du ko mën a jox lekk, kenn du ko mën a jox naan. Li ko sunu borom di joxit du am jëmm ju ko mën a témoin ju ko wane. Ndax nit bariwaana loo xam ne boo ko ñeppee ci sa gémmiñ mennum yow kese te amul benn témoin, nit du ko mën a nangu, parce que xelum doomu aadama foofu la toll. Kon kan la ko booleel? Mooy Aboubacar Sadiq. Ñu ànd ñoom ñaar ci xunti ma bala ca xew lépp xew ca. Seyduna Muusa mi nga xamante ne ci ulul azmi la bokk, gis nga bi muy ñëw jafe-jafe bi mu am, ba tax na moom dañ koy jàngate ne Seyduna Muusa boo ko doon jàngat dañ koy jàngat ne moom mooy Serigne Touba ak Maam Thierno. Ndax Serigne Touba àggoon na ci suñ borom àgg goo xamante ne ngir mu communiquer ak nit ñi yombul woon. Ndax sëriñ bi nañ ci bàyyi xel, sëriñ bi doonul woon ku nit ñi ñeme, koo xam ne am na ñoo xam ne bu ma saan jàkkaarloog ñoom di wax sax buñ noppee dañuy laaj lu mu leen wax ñu nettali leen ko. Borom daaru mi ci la bokkoon. Kon sëriñ bi neexut woon a waxal. Neex googu mu neexul woon a waxal nag, ñàkk googu mu mën a ñàkk a jaxasoog mu nit ñi ba mën a communiquer ak ñoom, parce que mënul woon a jaxasoog ñoom ndax àll bi rek la daan topp. Suñ demee ba mu yàgg ñu jëli ko defaraat ko ba mu jekk, ñu bàyyi ko mu nekkaat ci lam nekk. Nga xam ne moom bëggul woon dara. Kon booba ci jamono yooyu su fekkonte ne dañoo toppoon sëriñ bi ci loolee, amul woon kenn ku mel ni la Seyduna Muusa amoon, kon sëriñ bi kenn du ko xam, ndax day topp àll bi di liggéeyal suñu borom ba jóge fi te kenn du ko xam. Waaye Seyduna Muusa dégg nga lam wax, lam wax suñu borom subhaanahu wa taala, yónnee ma sama rakk ji def ko ab yonent ni man Aaroona aqi. Su ko defee ndax sama làmmiñ ni mu amee fasaaxa ma war a jàkkaarloog nit ñi wax leen ñu di xam, awma ko. Jaxasoo gi tàng gi Seydina Muusa tàngoon it tax na it jaxasoo ba nit ñi jafe na. Sëñ Tuubaa looloo ko dal. Moo tax moom itam mu amoon maam Thierno Birahim ci wetam, maam Thierno Birahim di wax ak nit ñi, di jëf-jëfi nit, di jaxasoo ak nit ñi ba ñëpp mën koo xam. Ci loolu nag nga xamante ne Sëriñ Tuubaa préparé na ko ci, bi mu ko ci préparé ba mu sotti nag ci la 18 safar taxaw. Léegi ñu imaginer ne 18 safar bi mu taxawee, bu fekkonte ne sëriñ bi dafa jubóog tubaab yi rek dem liggéeyali sunu borom te amul kenn ku téye li fi nekk nu muy mel. Su fekkonte ne amul kenn ku téye, xanaa nit sooy dem bàyyi fi soxna, bàyyi fi ay doom, bàyyi fi ay taalibe, bàyyi fi ay tool, bàyyi fi ay dëkk, xanaa sooy dem dana am ku fa nekk koo xamante ne heure boo xëyut moom mu xëy, heure boo gontut moom mu gont. Kon ci loolu, ci waajtaay woowu nga xam ne waajtaayu Sëriñ Tuubaa woowu ci la préparé maam Thierno Birahim togg ko ba mu ñor, muy ndab loo xam ne sëriñ bi moo ko tëggal boppam, tabaxal ko boppam, raxasal ko boppam, fab lu ko soob mu def ko ci. Muy ci wax ju rëy jim daan wax naan lu leen naqari ci Thierno na ngeen xam ne man la, ndax lu ca nekk maa ko ca def. Bi mu ko defee ba loolu ba noppi nag, sëriñ bi nag war a dem yanu ji liggéeyam bu tedd bi. Bi mu waroo yanu liggéey bu tedd bi nag, ci la ne maam Thierno bismillah. La ca jiitu mooy yow boo ñëwee da nga ci ñëw sëñ Mbay. La ko jiitu mooy négociation ba, parce que lu tax sëñ bi dem, ndax sëriñ bi dafa waroon a mën a dem ci dem gu facile rek, gu yomb, goo xam ne du am wenn ay wala du am wenn coono.
Ci histoire, ñun ñu jàng ci histoire yépp, jàng ngeen xam ne sëriñ bi tubaab yi biñ ko yàggee biñ ko dalee convoqué yàgg na, mais mënta agsi ci moom. Benn convocation mënta agsi parce que am na lu dox digganteem ak sëñ bi. Ñooña moom liñ bëggoon mooy tubaab bi na jot ci sëriñ bi rek lañ bëggoon. Ba tax na lettre buñ ko bind ñooña jaarale ko feneen ba sëriñ bi du ci jot. Ndekete ñoom mer nañ di continuer di ko convoqué, te sëriñ bi moom itam xamut sax ne mer nañ, ndax bàyyiwu ci xel, ndax jotut ci dara. Waaye jant bi nga xamante ne dem nañ nag ba jël seen armée boobu ba ñëw war koo fekk si, nga xamante ne dañ ko war a ñëw jël ko yóbbu ko, te booba kat taalibe yi tàmbali nañ nii ñu mel nañ ñi pas-pas beeg yëpp am na. Te booba buñ ñëwoon jël si sëñ bi directement am na leneen lu mën a xew. Waaye maam Thierno Birahim mi nga xamante ne sëriñ bi daf koo préparé woon nag, waajal ko ba mu sotti, ci la ko sëriñ bi waxee nag ne ko na nga dem kon, soo demee nga diglu la ñuy wax, soo ñëwee yow mi historien da nga jaar ca loolu ba mu gën a leer. Dañ koy tënk rek nun. Ci la maam Thierno jóge nag jëm Ndar pour wuy ji tubaab bi.
Ci biir bi sëriñ Mahmadan di wax nag, ci la egsi sëriñ Ousmane Mbacké moom sëriñ Khalid Mbacké waajuram di caatum borom Darou Mouhty, moom itam mu war a ñëw ak noonu ci taxawaayu borom daaru bi sëriñ bi tukkee ginnaaw sëñ Mahmadan. Kon sëñ Mahmadan, nga yeggale fi nga toll woon.
Waaw, comme noonu ñu ko waxee woon sëñ Mbay, bi nga xamante ne loolu Seyduna Moussa amoon na ko moom ak digganteem ak rakkam ju tedd jooju di Haaruna, te sunu borom mujj dogal ko def ko mu dib yonent, mu nekk ci ginnaawam. Gis nga la ca xew, daanaka doxul lu sori. Boo demee ci biir alxuraan mi ngi ciy wax sax ne mujj nañ jàppante ay sikkim ñoom ñaar, ndax mission boo xam ne am na lu ci xew. Léegi foofu liñ ci bëgg a wax rek mooy Serigne Touba mi bi nga xamante ne nag Mbàkke Baari jooju ñuy wax nag, bi nga xamante ne taxaw na nag 18 safar jot mu war a génn ci génnaay tukkeem bu sedd boobu bi maam Thierno Birahim agsee te di ko nettali lim koy nettali. Dégg nga Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke daana ko nettali, bu koy nettali dafay wax ne bi maam Thierno tàmbalee nettali sax ba àgg ci jànj bi ñuy togoon, sëriñ bi def ne ko Thierno doy na, dara jëratul nga di ma ko wax. Jànj ba nga taxawoon xorondoom yi doon dox ci sa tànk fas yi sax maa ngi ko yëg. Lislaam ji kat fi mu toll dafa mel ni nga yor perkaal, yére bu weex tàll, ñu gàkkal ko ba kenn mënatu koo gis, mu aajewoo ab saabu ak loxo yu dëgër yu ko fóot ba mu set, mu teg ko ci seeni loxo. Lii rek laa leen di defali di ñëw, damay liggéey rek di ñëw. Daan ne ko nañ génne bagage yi, ñu génne bagage yi di takkal sëriñ bi. Niñ koy nettalee dégg nga sax ñu ne sëriñ bi dem na ba bëgg a duggaat ci kër gi, daal di wëlbatiku ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Sun borom xamaloon na ma ne su duggaat ci kër gi sax araam na. Génn, dégg nga histoire bi, dégg nga sëñ Fallou bi mu koy nettali. Sëñ Fallou sax dafay wax ne keroog bi ñuy takkal sëriñ bi fas yi ak ñukku-ñukku gi ak taw ëgg bi mu doon taw, nee na dégg nga sëñ Fallou da doon kobas sëñ Modou Moussa di ko wax ne Baye Thierno ngi daw, ndax pas-pas bi mu amoon ak takk gi mu doon takkal sëriñ bi. Bi sëriñ bi defee loolu ba noppi, mu door a jël loxoom bu tedd ba teg ko ci bopp sëñ Modou Moussa. Xam nga nettalikat yi foofu sëriñ Mbay ñi ngi ciy nettali, waaye nettali damay wax ne histoire da nga koy waxee na ma dem na mu amee, ndax soo ko deful ki koy wax du ko mën a dégg. Xam nga sëriñ bi bàyyiwu fi loo xamante ne dañ ko munta dénkaane, bàyyiwu fi ku mënta dénk. Sëriñ bi dafee bàyyi lu jara dénkaane, bàyyi fi ku mu war a dénk. Ndax bàyyi fi lu jara dénkaane xam nga mooy lan? Sëriñ bi xam na ne dafay jógee bu ëllëgee, te faw mu am ku taxawu ginnaawam. Kii taxawu ginnaawam buñ ko waajalul, jekkal ko, préparé ko, jàngal ko, yar ko, tarbiye ko ba mu tege ci yoon, bu boobaa ndax kooku dana mën a remplacer sëñ Touba. Xam nga liggéeyu maam Thierno am na ñu koy wax ci dénkaane ak yu baree bari, waaye damay wax ne foofu ci sëñ Modou Moussa rek dafa doy sëkk. Ndax ku njëkk a nekk xalifa sëriñ Touba xam nañ ne du caaxaan. Sëriñ Touba ni ko mag ñi bëggee woon, baayam yi, magam yi, borom xam-xam yi, ku mel ni sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Daam Abdourahmane, ku mel ni maam Thierno Birahim, ku mel ni maam Cheikh Anta, ku mel ni sëñ Mandumbe, ñooñu bu ëllëgee ñu wëlbatiku mën a topp ci doomi sëñ Touba, xam nañ ne doomi sëñ Touba jooju ab liggéey bu mag a mag la. Waaye mu jël loxoom yu tedd yooyee nag teg ko ci bopp Cheikh Mamadou Moussa, teg ko ci bopp Sëriñ Fallou, ne leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Thierno. Seen baay Thierno la wax. Xam nga nit ñi dañ koy wax di dagg lu bare, waaye seen baay Thierno la wax. Te loolu moom dong njëkk ko def. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dénkaane ay njabootam, dénk na ko ay nit, ay taalubeem dénk na ko ay nit, saxaaba yi ko doon topp dénk na ko ay nit. Te loolu kooku mu ko dénk sëriñ bee ko waajal ba def ko li mu ko def yëpp ba noppi. Kon mu jël njaboot gi teg ko ci loxoom. Foofu ci gàttal ci la ñuy tënke, waaye fi ñu ciy tënke nga xamante ne bala ñuy bàyyi sëñ Mbay bi ci ëpp solo, xoolal sëriñ bi tukki boo xamante ne Daanaka 7 at yi teg na 8 at nangam, boo ci dikkee ba boolewaat ci gànnaar, ba boolewaat ci Jolof, yow historien boo dikkee da nga ci wax at yi ni mu toll yépp. Waaye da ngay xool diir boobu ni mu yàggee. Te li ci gën a yéeme mooy maam Thierno Birahim su fekkonte ne sëriñ bi daf koo dénk te ne ko toogal benn béréb, yor fa njaboot gi, jox ko ay matuwaay ba mu mat sëkk, bu boobaa dana mën a continuer di doxal. Mais sëriñ bi nañ xam ne bi ko Sëriñ Touba di dénk li mu koy dénk, booba sëriñ bi amul fenn fu taxaw ci saayir, fenn fu taxaw foo xam ne fa la maam Thierno Birahim war a mën a nekk ba yor fa njaboot gi ci mucc, yor fa njaboot ci dal amut. Maam Thierno mooy def ay pexeem, mooy gor, mooy sanc, mooy dëkk, mooy bay, mooy wuti ñuy dunde. Amul kenn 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 koo xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon ne ko def ko ku dul maam Thierno Birahim. Maam Thierno Birahim mooy yar, mooy jàngal, mooy tuxu, mooy dëkk. Fu mu dëkk tubaab yi jëlee ko fa, parce que booba tas yëf yi rek lañ bëgg. Waaye moom ak dëgëram, ak njàmbaaram, ak ngoreem, ak bañ yëfi Sëriñ Touba yi suux, ak xam ne Sëriñ Touba waajal na ko ba li mu koy dénk mat na ko, tax na ngoram googu mu téye woon ko ba lu ko tubaab yi doon def rek mën nañ ko dénk. Am na benn boroom xam-xam dafa bind wax ne tubaab yi dañoo am ay jafe-jafe, jafe-jafe yi ñu xam, jafe-jafe yi ñu am mooy li ma wóor mooy xam naa ne xamuñu ci baatin dara. Ndax buñ xamoon ci baatin dara, sëñ Touba lañ fi bàyyi yóbbu maam Thierno. Moom noonu la ko waxee, mu ne sëñ Touba, mu ne maam Thierno la ñuy yóbbu bàyyi fi sëñ Touba. Ndax maam Thierno mooy nit ki nga xam ne mooy bâtisseur bi nga xamante ne moom moo mën a gor ay tool, moo ko mën a bay ba meññinte génn ca, moo mën a yar, moo mën a jàngal, moo mën a tuxu, moo mën a doñ doñi, moo mën a def yëpp. Léegi ke man loolu tey buñ ko faagaagaloon dara du taxaw, ndax sëriñ bi day delluwaat ci àll bi dem di liggéey dem doon liggéey. Waaye nag fa ñu essayé mooy fañ fi bàyyee maam Thierno yóbbu sëñ Touba, foofa la leen échec dale. Ndax bu ñu yóbbu woon sëriñ bi, bu ñu ko bàyyi woon sëriñ bi moom, bu ñu ko bàyyi woon, bu ñu ko bàyyi woon ci réew mi, day nuur ci àll bi, jaamu Yàlla, def li mu war a def ba jóge fi, waaye soxlawul ay njaboot, soxlawul ay dara. Waaye xoolal maam Thierno Birahim mi nga xamante ne sëñ Mbay, li tax ma ne la màggalu 18 safar maam Thierno lañ ci war a njukkal. Tey njaboot gi fi nekk, alal ji fi nekk lépp, ku ko fi indi ku dul maam Thierno Birahim? Parce que maam Thierno Birahim bu dul woon maam Thierno Birahim, Sëriñ Touba du nekk di samp kër, ndax soxlawu ko woon. Du nekk yar ay njaboot parce que soxlawu ko woon, soxlawul woon moom dara ci àdduna. Waaye maam Thierno Birahim mooy dem wuti ay nit ñu sell indi ci biir kër gi, nit ñooñu di ami doom. Bu ñu amee doom ba noppi, mooy yar, mooy jàngal, mooy tarbiya, mooy dundal ba ni fi sëriñ bi nekkee lépp moo koy def. Tey damay wax ne kon bu fekkente ne am nañ jenn jeexital ci sëñ Touba, maam Thierno Birahim, bu fekkee am nañ jenn jeexital juñ koy xoole maam Thierno Birahim. Waaye buñ ko ci amee ba pare it nag, lañ ca am bañ mën koo puukare woo tey, nga xam ne ku fi nekkal Sëriñ Touba dañ naan mat na ko, war nañ ne jërëjëf borom Daaru Muxti. Ndax tey sëriñ Muudu Moussa bu ko sëriñ bi tegul woon ci yoon maam Thierno Birahim, jàngal ko, yar ko, tarbiye ko bam mën a remplacer sëñ Touba, kon bu sëriñ bi demee it la daan dal yonente yi dal yeneen mën na koo dal, lépp mën naa sox. Waaye bi fi sëriñ bi jógee daa mel ni sax ci la yëf yi gën a dox. Lu ko waral mooy liggéeyu maam Thierno Birahim ci feeñ. Kon dama yaakaar ne ndam loolu maam Thierno Birahim am, bu 18 safar jotee waris na ko wax nit ñi, wan leen ko, teg ko ci kanam bañ xam ko te bañ cee parparloo. Ndax sëñ Bay, jamono léegi ji lu ko yàq parparloo ko yàq. Mooy da yéen historiens yi xam ngeen ko, da ngay dem jël histoire nettalil ko koo xamante ne histoire ba yoonam nekku ci, wala nga bëgg a rafetal nit, bëgg a rafetal ginnaawam, tax nga jël la nga koy nettalil nga dem jox ko ko te fekk loola du yëfam. Waaye maam Thierno Birahim moom histoire am la sëñ Touba waxoon waxam juree ja, wax ne leen Thierno mii kat maa ko yar, maa ko defar, maa ko tarbiya, dama bëgg ñëpp roy ci ñoom. Yaakaar naa buñ jëloon modèle boobu rek muy maam Thierno Birahim ñu teg ko ci sunu kanam, nun ñëpp danañ mucc te kenn ku ci nekk dana doon jàmbaar. Ngir ñu tëj fu gàtt rek la ñuy tëje, mooy sowe googu mu sowe nit ñi, teg googu mu teg ci njaboot tey bañ man di màggal ba leen ñu dégg nga tey seen émission yi ngeen doon def sëñ Mbay, ñi ngi ciy sowete benn bi ngeen doon def Daarul Muxti ci mbayum borom daaru, lu am solo la. Waaye yow la nga wax ci biir wax ji lépp, doomi sëñ Touba daf la ko dëggalal, sëñ Fallou Mbacke. Boo déggee reportage bi ñuy tijjee, sëñ Fallou ci waxal boppam, wax na ci ba muy àgg ci jumaa ji, dafa wax ne ba mu wooloo Cerno, noonu la ko waxee, mu woola Cerno mu ñëw. Ba mu dikkee, ndax xam ngeen ne sëñ bi lu mu daan dénkaane wala mu di ko teg ci loxoom nit, ci loxoom Cerno la koy teg. Sëñ Fallou ko wax, du suñuy wax, moo ko waxal boppam. Daal ne ci la wooyee Cerno mu dikk, mu wax ko lam koy wax yépp, maam Cerno door ne ma demal ndokk. Nga xam ne kon sëñ Fallou maam Cerno moo ko yabal ndokk ngir mu dem foofa ngir wuti ay xeer yoo xam ne moom lañ teg jumaa ji. Nga xam ne kon lépp lu sëñ Tuubaa moom la ko doon def. Ngir tëj ci ñaar rek ci la ñuy tëjee, sëñ Mbay, muy ñaar yu am solo. Tey bu fekkonte ne sëriñ bi bi mu ñibbisee Te woo sëriñ bi ca Ndar, maam Thierno yónni ca sëñ Issa mu fekk ko foofa. Keroog bi mu taxawee ak moom, nga xam ne bi mu agsee, yéen story yi toujours ma dégg nga di ko ni ngeen di ko nettali, nga xam ne bi mu agsee sëriñ bi daf koo jël xëcc ko taf ko ci ab dënnam. Nee nañ toog nañ lu mat 30 minutes yoo xam ne kenn waxut, sëñ Tuubaa waxut, maam Thierno waxut, ñoom ñaar ñu ne tekk ne tekk ne tekk ba mu yàgg sëriñ bi ne yàllax ay loxoom bàyyi ko, ne ko Thierno de xat wa faa matale nga mboolem luñ la dénkoon. Sëriñ Abdou Khoudoss daana ko wax, daana ko mu nekk ndax yaakaar nga ne lii tey su ma demoon nga toog fi, su fekkonte ne yaa dem ma toog fi, ndax nii nga ko mane danaa ko mane. Nee nañ maam Thierno reer ne ko jëf. Ba ca des mooy leetaram bu tedd ba keroog bi nga xamante ne foofu ci Mbàkke, nga xamante ne njaboot gaa ngi noppalu, peste bi, feebar bi sonal njaboot gi ba am ci ñuy wàññeeku, jaayante gam jaayante woon mooy su ma fi naree jóge wala njabootu sëñ Touba gi di fi jóge wala kenn ku bokk sëñ Touba di fi jóge, na doon man ak Fati Isa ak Modou Awa Balla mi ma njëkk am ci doom. Jaayante gu réy gu nga xam ne murit yépp la ko jaayeloon. Jaayante googu bi jaayante googu jeexee bi sëriñ bi te sëriñ bi feeñu ko ba bind ko am bind, wax ko ay wax ju leer naa ñi, waxal ko xamal ko ne ko fii ma toog di Gabon ko dama fee bëggoon a toog, ndax li ma fiy def maa koy defal sama bopp, liggéey bi sell na te coono yi tubaab yaa ngi ma koy teg, maa ngi muñ ndattu yi, kenn defaluma dara, jaamu yàlla gi ni mu fi neexee te ma feet. Maam Thierno ko du am, ndax bi ngay dem da nga fee bàyyi ay noon, da nga fee bàyyi ceddo yi, bàyyi fi buur yi, bàyyi fi doomi soxna yi, bàyyi fi sa njaboot. Tubaab yi boo del si wut ñu am ndam, ndax danañ xam ne nuñ daan def nit def nañ la ko. Ceddo yi boo del si wut lañ nekkoon ca la ñuy nekk, mooy jàpp nit ñi di yóbbu di jaam. Doomi soxna yi nga xam ne yaakaaroon nañ ne soo demee foofa des fa seen tooli àllarba yi dana dekkiwaat te duutuñu am lu gën tooli àllarba, soo ñëwut ba defal leen lu gën tooli àllarba ñoom itam danañ échec. Waaye nun ñi fi nekkoon di def ay salaatu najeena, di jàng alquran, di jàng salaatu ala nabi, soo del si wut ba bégal nu nun ñëpp danañu rus. Looloo tax ma Sëriñ Touba volontaire ñibbisiwaat. Xoola sowe googu mu sowe dit yëpp, xoola sowe googu mu sowe murid yëpp, te moo ne manoon na ne ko man kese wala man sama njaboot kese, waaye borom daaru ba mu koy wax ñëpp la ko waxal. Kon sëñ Mbay foofu la ñuy tëje suñuy wax, ñu bàyyiwaat xel maam Thierno Birahim te xam ne day màggalu Touba gii tey buñ ko dee wax ak dayo bu mu mën di am ak melokaan wu mu mën di am, loxol Thierno nekk ci biir ba tax mu agsi fi mu agsi fi. Kon na ko nit ñi bàyyiwaat xel te xam ne yëf yi buñ ko bëggee def par parloo wala du def ko leneen rek du sotti. Nan wax li sëñ Touba wax, ndax maam Thierno kat li ci am solo mooy doo dégg mukk ñu ne la maam Thierno nee na, sëñ Touba nee na rek ngay dégg. Nettali buñ la mën di nettali dañ lay wax ne la lettre bi sëñ Touba ko bind wala moo ko wax maam saaga, waaye maam Thierno moom sëmm jëm defoon ne noppi ba léegi waxut, waaye nag sëñ Touba wax lam seq ak moom. Ku mel noonu nag yaakaar naa waris na ko bàyyi xel, feeñalaat ko, won ko ndaw ñi ci liggéeyam ak jaamu yàllaam ak tarbiyaam, waaye nangu gu mu nangul kilifaam ba jaral ko mu ñàkk ndeyam, ñàkk baayam, ñàkk ay waajuram, ñàkk ñëppam ngir magam mucc. Loolu ñun ñii rek ku ko seetoon ci ñun yaakaar naa ngir nga am ko ak say njaboot lu jafe la. Kon yàlla na nu yàlla fayal maam Thierno Birahim. Kàddu yu gàtt yooyu rek lañ ci amoon ci sëñ Mbay yoo xam ne waroon nañ ko cee wax, di jéggalu bu baax a baax ci xataayu waxtu wi ak ñàkk gi nu ko ñàkk waajal. Lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun la, lu ci jubit ñu xam ne ci sëriñ bi la. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi ñuy convoqué sëriñ bi te convocation buñ ko yónnee ceddo yi téye ko ni gouverneur Moutet Ahmadou Bamba du la wuy si, ndax xam ngeen ni AOF, Afrique occidentale française, ñi ngi ko créé par décret du 16 juin 1895, dal di nommé un gouverneur général muy lieutenant Chaudié, nommé un gouverneur du Sénégal muy Louis Guillaume Moutet, né à Marseille le 7 octobre 1957. Le gouverneur général moo yeex a ñëw, gouverneur du Sénégal bi ñëw di Moutet moo doon assuré intérim am. Kon bi Serigne Touba yégée ni tubaab bi mer na ndax mi ngi koy convoqué te sëñ bi ñëwut, te sëñ bi gisul convocation, borom Daaru Muxti la yebal. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na ba mu demee ca fulla jaak fayda ja, ba mu waxee gouverneur, gouverneur daf ko ni leen rek laa lay laaj, ndax soo demee Ahmadou Bamba dana ma wuy si wala déet? Borom Daaru Muxti ni ko su ma demee dana la wuy si ndax moom jotul woon convocation. Gouverneur ni ko yónnee woon naa benn détachement boo xamante ni l'administrateur de Saint-Louis Leclerc moo ko jiite woon, danaa ko yónnee un télégraphe fu mu ko fekk dana fa camper ba ëllëg ci tisbaar, bu Ahmadou Bamba génnul nag danañu songu Mbacké Bari. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla, daal di tàggoo gouverneur Jël saxaar wàcc Louga, jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura, ca Ngunjura ñaan ni ko dama soxla fas woo xamante ni bii de du tële. Sëñ Omar ñaan ni ko fas wi ci wanag bi de yafalu bi 3 at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf du ko def. Borom Daaru Muxti ni ko nañ ma ko takkal. Bañ ko ko takkalee, borom daaru Ndar la xëyee, ñëw na Ngunjura, ndax ndéego na ñu ndekki déedéet, ñu takkal ko. Mu dem fekki l'administrateur de Saint-Louis, mi ngi wax ci rapport am bi mu def ci le 15 août 1895, nee na Ibra Fati le frère du marabout tisbaar maanaam 14 heures la ñëw fi ma campé woon ci Boodi. Nee na bi mu ñëwee ma renouveler ko, xamal ko ni ko jot naa ndigal ngir campé fi ba ëllëg ci tisbaar, bu sëriñ bi ñëwul nag dinaa songu Mbakke Bari. Nee na maa ngi ko bëggoon a tiital ba juróom-benni soldaar yi fa newoon ma woo leen, kenn ku nekk génne jaaseem ngir bëggoon borom Daaru Muxti tiit. Waaye nee na un demi sourire daf ma xool rek dal di muuñ, mu boole ko ak ma Abdoulo ak Ahmadou Ndiaye ngir ñu dem Mbakke Bari. Bi ñu demee ba timis jot, ma Abdoulo ni borom daaru nanu fanaan, dama gëmmentu ngir bëgg la ma waxoon mu deñ. Borom daaru nu Muxti ni ko déedéet damay dem. Mu ni kon àndal ak Ahmadou Ndiaye. Ba ñu génnee Ahmadou Ndiaye dàq aw fasam dugg ci àll bi, borom Daaru Muxti réer. Waaye moom li tubaab di wax astrologie, muy xam-xamu biddiw, xilmu nujoom wala xilmu falak, Serigne Touba moo ko ko jàngal ci biddiw yi, ci la tegtalu. Cheikh Abdoulaye nee na bi mu ñëwee fekk na sëriñ bi julli fajar ba noppi, léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na. Ci gàttal bi mu egsee di nettali sëriñ bi yoon, mu ni ko Ceerno bu ma yàggal dara jërumaa wax, mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xamante ni dafa laaj saabu bu mag moo dem fóoti ko te ñëw. Di ko démb ci tàkkusaan bi ngay waxante ak nasaraan bi, li doon nuru ay xorondoom di dox ci seen yeel yi, maa ngi jàkkaarloo ak moom. Mbàkke Bari genn jógee ba mu demee ba bàjji duggaat ci kër gi la ni sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam. Kon foofee fa la tàggoo ak borom Daaru Muxti, bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko yoon wi. Serigne Ousmane, dégg nga li sëñ Mahamadan wax, kon lan nga nuy dolli ci taxawaayu borom Daaru Muxti bi sëriñ bi demee ci tukki bi?
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fattaahu wahaabu ya rasaaqu ya maliki liftax wahab liya warzuqni bikun laana dayqi azil xaajilan bil bisri maa madadin xatta uqima li diinillahi arkaana yassir rujuci li Tuuba wahmini waqini azal wara waltutib li zamma iskaana lakka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin li yarut manzirkuhu baana ajib wasalli bi taslimin ala sanadin Muhammadin waltahab li faiqan baar. Sëñ Bay, ñi ngi lay siyaar bu baax, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di siyaare sëñ Mahmadan bu baax, di ñaan Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ibrahima Fati suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Xam naa dañuy sof rek fi sëñ dan yamoon, ndax Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti maanaam géej la goo xam ni ku ci xuus doo ko jeexal. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mooy ki nga xam ni sunu borom daf ko waajal boole kook borom Daarul Muxti. Liggéey boobu nga xam ni nag moom la Serigne Touba waroon a liggéey, borom Daarul Muxti am ci cër boo xam ni mëntoon a ñàkk. Li sëñ daan junju sànq, maanaam suñu borom ku muy yónni ci yonent yi dana la boole koo xam ni maanaam mission bi ngay dox dana ci am cër boo xam ni moom moo ko war a def. Mu junj ku mel ni Seyduna Moussa alayhi salaam. Ku ne xam na ni Moussa yonent la, sunu borom xañ ko maanaam fasaaxatu lisaan, maanaam làmmiñ wu leer. Keroog bi muy ñaan Yàlla ne ko aqi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan, daf ni fa arsilhu ma'i ridan, maanaam ba mu ne fa arsilhu la Yàlla nangu ñaan ga, Yàlla yónni Haaruna mu nekk yonent. Waaye jàngat biñ ci war a def ci nuróole gi nga xamante ni ñi ngi koy nuróole yonent Yàlla Moussa, sunu borom daf ko woo deeyaaleeg moom 40 fan. 40 fan yooyu bi Moussa dellusee fekk na maanaam ñi nga xam ni Moussa bàyyi woon na ko Haaruna muy ñi ko gëmoon, ku ñuy wax Moussa Samiri yu fexe na ba yàq seen pas-pas, ñu wëlbatiku ànd ak moom di jaamu aw nag. Ba Moussa bi mu dellusee ànd ak mer te 40 fan la bàyyi Haaruna, te moo ñaanoon Yàlla ni ko damaa bëgg nga Maanaam boole kook man mu jàppale ma ci liggéey bi. Haaruna aqi la wax. Usdud bihi wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihuka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basira. Nga xam ni daf ko wax ni ko maanaam boole ko ci sama liggéey, ñu bokk liggéey bi. Waaye li may jàngat foofu mooy nuróole gi ñu nuróole mbiri Muusa ak Serigne Touba ak borom Daarul Muxti. Kii 40 fan la ko bàyyee ak njabootam. Bi mu dikkee laa taqus bi liyati wala bi rasi, dégg nañ ko ci. Maanaam Moussa mer na ba jàpp ci sikkimu Haruna, poñe ko ba bëgg koo dóor. Haruna ni ko déet, bul def nii, leeral ko mbir ya na mu mel. Waaye borom Daarul Muxti moom bi ko sëriñ bi bàyyeek njaboot gi 8 at yu manqué, bi mu dellusee la ko sëriñ bi wax mooy ndax su ma demoon, ndax soo demoon ma toog, lii nga man danaa ko man. Kon defe naa ni foofa nuroo wute na fa, takkee yonent la. Ba ca desit mooy Yàlla képp ku muy jox mission dana la boole ku la ci jàppale. Kon damay wax ni Cheikh Ibra Fati mooy jëmm ji nga xam ni mëntoon a ñàkk ci liggéeyub Serigne Touba bi. Bu ci amutoon liggéey bi du taxaw. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo gën ci mbindeef yi, ci ulul asmi la bokk ba pare gën leen. Bi ko Yàlla yónnee wa ansir asirataka al aqrabina wàcc, mu jaaxle lool, war a tàmbalee ci ay mbokkam, xamut fu muy tàmbalee. Dafa tëdd ba guddi mu ni sunu borom allahumma ayidil islaama bi ihdal umarayni, maanaam Yàlla dëgëralal islaam, taxawalal islaam, mayal doole lislaam ci kenn ci ñaari omar yi. Kon moom kese, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam na ni Yàlla jox na ko mission, waaye moom kese mënut a dox mission bi, faw am ko ko ci jàppale. Mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga dëgëral islaam ci kenn ci ñaari omar yi, muy Omar Ibnul Xattaab ak Amr Ibnu Isaam, ñu gën ko xam ci Abu Jahl. Ñaan nga dal ci kaw Omar Ibnul Xattaab. Omar Ibnul Xattaab keroog bi mu duggee ci lislaam, bis bi mu ñëwee dana yonent bi julli gi ngeen di julli di ko làq laa bëgg mu dakk, julli dina butu amatut, nan dem ca Kaaba ga comme li nga woote dëgg la, nga julli ñëpp gis la. Loolu moo ko fi indi. Ñaareel ba it keroog bi fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi ko, muhaajirun taxaw, ansaar taxaw, ñii ne ñooy nekk xalifa, ñii ne ñooy nekk xalifa. Omar moo jël discours def xitaab, wax ca wax jam ca wax, daal di yëkkati Aboubacar, daal di jaayanteeg moom, na ñëpp jaayanteeg Aboubacar. Kon kooku mënutoon a ñàkk ci lislaam. Benn moo tax ñuy julli di ko fesal. Ñaar, bi fi yonent bi bàyyi ko, moom moo tax ñu jiital Aboubacar, xilaafa googo di dox ba ku jot ci lislaam tey mën ca jot. Kon bu Sëriñ Moussa Ka ne soo doon Moussa muy sam Haaruna, ndax seeni mbir ak yooyu la mbir nuroo na, mu ni ko soo doon Muhammadu Rasulullahi muy sam Omar mbaa Aliyun billahi. Sëñ Bay defe naa moo ñu gën a xam loolu. Kon li ma bëgg a leeral foofu mooy borom Daarul Muxti dafay jëmm joo xam ni mëntoon a ñàkk ci yoonu Serigne Touba wii.
Doguma la sëñ bi, mu mel ni loolu nga wax ci Sidna Omar, soo demee ci Rahiya, Sidna Omar l'islam wàccul woon ci moom. Ci sallallahu alayhi wa sallam la wàccoon. Waaye sëriñ bi wax ni bihi tahassasa diinallah. Kon l'islam mi ngi dëgëre ci Sidna Omar te wàccul woon ci moom, ci yonent bi la wàccoon.
Dëgg la, ci Omar ci la l'islam dëgëre la, ci la amee tedd nga. Moo tax mu ñu daan wax al haqu maa Omar. Nga xam ni am na bis yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ni keroog bi nga xamante ni maanaam xare nañ, ñu jàpp ca ay jaam. Maa kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusqina fil ardi turiduna arada dunya wallahu yuridul axira, ba aaya ja jeex. Aaya jooju bi mu wàccee yonent bi dafa tiit ba jooy, daal ni tey de bu mbugal doon wàcc kenn du mucc ku dul Omar, kenn du mucc ku dul Omar. Waaye loolu taxu ñoo jóg, dafay gudd. Waaye borom Daarul Muxti boo gisee ma nuróole ko ak ñooñu mooy dañ cee mëntoon a ñàkk, moom it daa mënta ñàkk ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Lu tax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sunu borom daf ko jox mission, daf ni sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Sababu tukki bii nga xamee ne moo waral safar gi ñu war ñu jublu, Sëñ Tuubaa nee na li ko waral mooy Yàlla dafa bëgg ma am ci ay daraja ak ay maqaama, ma am ci it ëllëg yowmal qiyaam ku ma yaakaar ma mën laa ramm. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Maanaam képp koo xamante ni yaakaar nga ma yowmal qiyaam ma tinu la dugal la aljanna ci sababu tukki bi ma tukki. Ndax tubaab yi bi ñuy jël sëñ bi di ko yóbbu, jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba mii dëkk Bawal wala Kajoor wala Saalum, moo xam fu mën a ne ci réew mi rek moo leen ñoroon ñu jëlee ko fi génne ko fi. Ndax loolu moo ñoroon tubaab bi? Maanaam loolu ab laaj la. Li nga ciy tontu mooy sëriñ bi dafa ñëw ci réew mi fekk fi ñett: sëriñ si, ceddo yi ak tubaab yi. Sëriñ si daara lañ yor di jàngale, Ni ko sëñ dan junja yor seen àllarba. Ceddo yi yor ay dak ñu leen di liggéeyal. Tubaab yi it avenir u réew mi ñor leen, ñu xam ni ëllëg ñoo ko war a yilif. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee nag, dongo yi nga xam ne bëgg nañoo jàng, bëgg nañ sëriñ bu baax, bàyyi fa sëriñ sële ñëw topp sëriñ bi. Lenn ci dag yi doon topp ceddo yi it ñëw topp sëriñ bi, xam ni sëriñ bi kat kum yewwi la nga ca mën a amee mënoo koo amee fële. Waaye tubaab bi it gis ni kii defar bi muy defar mbooloo mi ko topp, ku ci génn da nga li ñuy tudde complexe dootoo ko def ci nit ku weex. Ndax wa minhumu man in raa nasrani yaxsibuhu min malaiki rahmaani lañ wax. Jamono boobu képp ku gis ab tubaab da ngay jàpp ni malaaka nga gis, ndax ragal guñ ko ragal. Booba Sénégal xamuñu nit ku weex. Ñu xam ne sëriñ bii nag dongo yi nekk ci wetam ku ci génn boo gisee tubaab sans complexe ngay doxee, maanaam ñoom faalewuñ kenn. Ñu xam ni kon nag lii dootu leen arrangé, lii muy jëmbat ci réew mi bu fi saxee ba meññ fi liñ bëgg duñ ko am. Ñu ni kon nañ ko fexeel, xëy na day gudd duñ ci ñëw, waaye liñ bëggoon mooy buñ jëlee sëriñ bi yóbbu ko, ndax sëriñ bi ñu yóbbu ko Madagascar, ñu yóbbu ko Gabon, ñu yóbbu ko fuñ ko mën a yóbbu, lañ jublu woon mooy du delsi, du delsi. Te bu delsi wut garab gi mu jëmbat kenn du ko mën a suuxat, te bu dee ñoom la dañ bëgg danañ ko am. Loola waral nag kon la ca xew-xew ca ba keroog bi nga xamante ni mooy 17 fan test bi ba Sëriñ Tuubaa doon def, loolu nee naa test la, maanaam keroog bi mu woowee borom daaru yónni ko Ndar, test la boo xam ni bu ko borom daaru réussir, sëriñ bi xam na ni kii bu ma ko fi bàyyee sama liggéey dana baax. Ku ndaw lu toll ci 30 at nga yónni ko ci jamono booba ci gouverneur, ak ni nga xamante ni situation bi noonu la demee woon ci jamono jooja, damay bëgg saa su ne ñu koy analyser, analyse boo xamante ni maanaam scientifiquement lay doon, duñ ko analyser comme nii nga xam ne ñun noonu lañ koy déggee. Borom daaru Sëriñ Tuubaa yónni ko ngir test bi mu demee ba jàkkaarloog tubaab bi ba jëflanteeg lam jëflanteeg moom comme ni ko sëñ Bay leerale, bi mu dellusee ba yegsi nag ci la dogalu sunu borom yegsi, maanaam borom daaru dem na ba yegg ba dellusiwaat nag ci la sunu borom xamal sëriñ bi nag ne ko kon dem jot na, duggaat ci kër gi araam na. Biñ dajee nuyoo, Sëriñ Tuubaa bëgg a duggaat ci biir, ñu xamal ko ne ko duggaat araam na, mu yónni borom daaru la mu koy yónni, mu dem jëli ko, sëriñ bi war fas wi dem, xam ni kon kii kat lii ma bëggoon ci moom am naa ko. Foofee nag la ko bàyyi di Mbàkke Bari. Sëriñ bi dem na ànd ak tubaab yi, te ku nekk xam na ni tubaab yi moom jëmmi sëriñ bi ñoru leen, jëmmi sëriñ bi rek déedéet, ndax ay sëriñ a ngi fi woon, ay sëriñ a ngi fi woon, waaye ñoom amuñu soxla ci sëriñ yi, waaye li sëriñ bi jëmbat lañ bañ mu sax, moo tax ñu jël ko yóbbu. Léegi kon ki nga xamante ni moo war a wuutu sëriñ bi, war a toog, war a suuxat li fi sëriñ bi bàyyi ngir mu sax, kon kooka defe naa ni war naa doon jëmm joo xamante ni li war a ne ci moom lépp dana ne ci moom. Kon man nga ni kooku mooy borom Daarul Muxti. Maanaam bi sëriñ bi demee, li nga xamante ni moom la fi sëriñ, moom la tubaab yi doon bañ mu am fi, ki ko war a def mooy Cerno. Mu nekk nag ci situation bu metti, sëriñ bi bàyyi ko fi dem Ndar, jóge fa ñëw Ndakaaru, dugg ci géej gi, dem Gabon, def fa juróom-ñaari at, juróom-ñaari at yu teg ay weer. Ñi nga xamante ni ñoom la ko fi bàyyi loon muy sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha, booba ñu toll ci jàng, ke ci alliwaam gën a sori muy sëñ Modou Moustapha, surtout Yaasin la toll. Te borom Daarul Muxti jàngal na ko ba mokkal ab kaamilam, fekk na sëriñ Tuubaa ci géej gi. Bi sëriñ bi dellusee, fekk na bu fi bàyyi woon juróomi donga, fekk na fi 100 donga. Sëñ Fallu mokkal alxuraan, sëñ Modou Moustapha mokkal bind, sëñ Tuubaa dellu si fekk la nga xamante ni moom lañ doon bañ, borom Daaru Muxti jëmbat loola. La ca gën a yéeme nag mooy ñi nga xamante ni ñoom la dëkkaloon ci réew mi, parce que boobu Mbàkke Bari Jolof la ko sëriñ bi bàyyi, na ko toogal fii, soo demee ba mënatoo fee nekk, am nga ndigalul tuxu foo mën a yore donga yi di fa bay di ko dunde. Mu def fa ab diir, tubaab yi ñëw xamal ko ni ko da ngay jóge fii, maanaam di ko xupp. Borom Daaru Muxti na leen mbay mi, maanaam nawet bi ci digg bi la toll, te tool yi ci laa yaakaar a dundal njabootuk Sëriñ Tuubaa gii, kon du ma ko fi bàyyi di dem fenn. Bañ ko xuppee mu ni leen bu ngeen doon taal kër gi ci sama kaw, maak njaboot gi dañuy ànd dee ba jeex. Kon li sëñ Moussa Ka wax ni mës la rët, mës la tiit, du jaaxle, mëseefu koo kalaame bor moo baaxle. Maanaam ñetti jikko yii daje ci borom Daaru Muxti, képp kum daje ci Sëñ Tuubaa ko def ci moom, maanaam koo xam ne kenn mun laa tiital, mës la rët, mës la tiit, du tiit te du jaaxle. Maanaam tubaab yi ñëw ne ko da nga fiy jóge, mun leen déedéet. Te it bu may tuxu it ci kaw ndigal laa koy teg, ndax sëñ bi dañu ma woon boo fi mënatut a nekk am nga ndigalul dem foo mën a ne. Ba nawet ba wàccee nag mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawal. Diggante boobu la fa xew Ci ay coono, sëñ Saliou Mbacké wax na ni am na bis boo xam ni sëriñ bi moom borom Daarul Muxti ci am sàq la fanaan mook njabootuk sëriñ Tuubaa gi, ndax tumaranke fu mu dëkk. Kenn nanguwu ko dëkkoo, ndax booba kenn koo xamante ni nangu ngaa mbokkoo sëriñ bi amut. Xëy na léegi la, waaye booba kenn nangu ta mbokkoo sëriñ bi. Nee na borom Daarul Muxti sàq mooy yi ñuy def dugub, xam naa sëñ Mbay dana ko xam, xëy na am na ñoo xam ne duñ ko xam.
Mooy li tubaab di wax grenier.
Waaw.
Mooy am sàq.
Mooy am sàq nga xam ne néeg bu mu fanaan sax amu ko. Am sàq lañ ko abal, mu lay ko ba mu set, bale ko. Garaamu bi mu yére bi mu sol la summe, lal ko, tëral ci njabootuk Sëriñ Tuubaa, moom mu tëdd ci bitti, ne balaa daraa dugg ci biir dana jaar ci sama kaw ba noppi, ci koo xamante ni yéen a bokk wenn wayjur. Pas-pas boobu mu am ak gëm googu mu am ci borom daaru, ci Sëriñ Tuubaa, nga xam ne sëriñ bi gënal ko ak njabootam. Loolu jàngat la mu rëy rëy moo xam ne murid yi war nañ di ko jàngat. Yemut ci loolu, muy wut fu mu bayee, maanaam ndax mbay la yaakaar foo xam dana fa mën a bay pour dundal njabootuk sëriñ bi, mënu ko am. Ñu dogal ko fu ñuy wax mbay dee, maanaam foo xamante ni pàkkub jinne la, kenn nangu faa dëkk. Mu tuxu fa moom njabootuk sëriñ bi, saddum jinne am fa, lenn ci njaboot gi commencé wàññiku. Wax nañ ni borom Daaru Muxti keroog la masa tuur ay rankoñ ci kaw suuf, te li ko ko tax a tuur lenn la, mooy Sëriñ Tuubaa du ñëw ma di ko laaxaan ak njabootam. Sëriñ Tuubaa du ñëw ma di ko laaxaan ak njabootam naan ko kii wàññeeku na wala déet. Keroog la dogu giñ ñaan ci sunu borom ni ko boo naratee jël kenn ci njabootuk sëriñ bi, na nga jël sama jëmm wala sama ndey ji wala sëñ Madaw Balla mii di sama doom. Keroog la masa jooy ci duniyaa. Kon coono yooyu mu daj ak pas-pas boobu mu amoon ci Sëriñ Tuubaa, jëmm jooju kon ku ñu war di bàyyi xel la, ku ñu war di fàttaliku la. Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na Yàlla yokk ko wér te may ko fan wu gudd. Nee na bu fekkonte ni amuñu sëriñ bi te am Ceerno rek doy na. Loolu sëñ Moussa, sëñ Muntaxa wax na ko fii. Nee na bu fekkonte ni amuñu sëriñ bi, sëriñ bi Sëriñ Tuubaa la ci jublu, waaye nee na bu ñu amee Ceerno rek doy na sëkk. Kon moom mooy modèle bi nga xam ni moom la sëñ Tuubaa ni kii kat moom laa teg ci seen kanam, ngeen war koo roy. Cheikh Ibrahima Diop Almashar daf ni fii Mbàkke Baari badat lana xilaafatuhu lil yawmi wal xaqa yarda qalbu man tahura. Maanaam day bayit woo xam ni dafa mat di bàyyi xel, di jàngat, mat a jàngat. Fii Mbàkke Baari, mu ni ca Mbàkke Baari ba ko fi sëñ Tuubaa bàyyee, badat lana xilaafatahu, nee na xilaafa maanaam wuutu sëñ Tuubaa doon jëmmi sëriñ bi, nee na keroog la tàmbali. Lil yawmi ba tey jii nag, nee na wal xaqa yarda qalbu man tahura, mooy dëgg daal xol bu laab bu ko déggee dina ko nangu. Kon borom Daarul Muxti lii Cheikh Ibrahima Diop Almashar waxoon ni fardun, maanaam mooy kenn koo xamante ni yaqumu maqaamal jam'i, mooy jëmm joo xamante ni day taxaw taxawaayu mbooloo, taxawaayu mbooloo. Sëñ Mamar Sëy daf ni ko woon yow yaay sëriñ bi, anta cheikhu, waaye nag wa suyuuxu, wa suyuuxu iyaaluka, maanaam nee na sëriñ si ñooy sax njaboot. Yow yaay sëriñ bi, waaye sëriñ si ñooy sax njaboot. Sëriñ Tuubaa nag moom kenn daa xamut lu mu doon, ndax xaabat maqaam yi an siwal baaqil xadim la wax. Sëriñ Tuubaa moom kenn xamut lu mu doon, waaye borom daaru la teg ci kanam na kii mooy sëriñ bi, roy leen ko, ndax kat sëriñ sépp ak njabootam lañ. Ndax bi fi sëriñ bi jógee moom la sëriñ bi teg na kii laa bëgg ngeen roy ko, damaa bëgg ngeen mel ni moom. Kon bu ñuy wax ab murit wala murit nu mu war a mel, ni borom Daarul Muxti la war a mel. Bi nga xamee ni sëriñ bi dellu si na nag, ngir tënk jox sëñ Mbay, bi sëriñ bi dellu see woo sëñ Issa Diène ne ko wol ma borom Daarul Muxti, mu fekk ko Ndar, mu tombeek bis bii nga xamante ni moom la ñuy màggal Daarul Muxti, muy nisfu Saxbaan. Keroog bi nga xamante ni nuyoo nañ ñoom ñaar, wax nañ ni sëriñ bi, sëñ da nettali na ko léegi, téye na borom Daarul Muxti lu yàgg mënta wax ak moom, waaye borom Daarul Muxti it mënta wax ak sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ci ak xamam mu jàng lenn ci alquran, ñu dellu siwaat ñoom ñaar ba mën a waxtaan. Waaye keroog wax nañ fa wax joo xamante ni du wax ju ñuy wax ci biti, waaye la ca gën a yéeme, gën caa doy, mooy bu fekkee ni yow Cerno man demoon naa, man toogoon naa, yow nga dem, ndax lii nga man danaa ko man. Maanaam loolu day wax joo xam ni daa mat a bàyyi xel. Loolu day wane dayob borom Daarul Muxti dëgg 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 dëgg. Lu Sëriñ Tuubaa mënut amut, waaye day jàngale ni kii kat xat wafa Ibrahima xat wafa, li ma bëggoon lépp matal na ko, defe na ko ni nga xamante ni noonu laa ko bëggee. Kon bis bii nga xamante ni mooy bis bi Sëriñ Tuubaa amee lépp, ni nañ ma ci sant la Yàlla, defe naa ne bu fekkonte ni sëriñ bi dem na bàyyi fi borom Daarul Muxti te lam bëggoon ci moom amu ko, maanaam mu dellu si mu di ko laaxaan ay taalibe wala ak njaboot, kon defe naa du ñu tala toog bay sant Di fàttaliku di sant Serigne Touba ci bis bii nga xamante ni mooy 18 safar. Ba Cerno mët la diir mbagg ni raw na xarnu, mu ne ko bu ma mbindeef doon xamit nag Cerno may xam. Kon Sëñ Touba kenn mënu ko xam, waaye borom Daaru Muxti la jël def ko ni nga xamante ni noonu la borom daaru mel. Sëñ Touba ko def ni Cerno ni mel, ku mu neex man la, waaye ku mu neexut it man la. Kon ñu xam ni borom Daaru Muxti daal moom mooy léppi sëriñ bi. Loolu nag cag ndaw la tàmbalee. Keroog ba mu feeñee ca Poroxaan, baayam ba daw njëkkanteeg Serigne Touba néeg ba, Serigne Touba bind sabatul munjiyaat, xar perma dugal ko ca, ñu takkal ko borom Daarul Muxti. Ba bis boobee ba borom Daaru Muxti dal alquran, Sëñ Touba jàngal ko ba mu mokkal. Wax nañ ni keroog bi muy tari alquran, sëñ Masamba Diop Sam mi ngi ci biir néeg bi. Nee nañ keroog borom daaru dafa tàmbali di tari alquran ba yegg si minal jinnati wa naasi, sëñ Touba ni ko nii nga ko jànge day, nii nga ko taree, noonu lañ ko bindee ca laxul mahfuz. Wax nañ ni keroog sëñ Masamba Diop Sam dafa xar permis, maanaam diggante lal beeg permis foofu la dugg, daat ni man day ku xam la nekk ca laxul mahfuz dootuma bokk ak moom ab néeg mbaa may bokk ak moom ab lal. Nee nañ keroog fajar googu sëñ Touba moo noddu jiite leen ñu julli. Kon borom Daarul Muxti ak sëñ Touba mosuñoo tàggoo ci waxtu sixari, mosuñoo tàggoo ci waxtu kibari. Sëñ Touba daf ni Ibrahimu lazi lam yu faariqu ni, muy baat bu mat a bàyyi xel. Lam yu faariqu ni mooy musa tàggali ko ak man. Nga ni kon lu tax sëriñ bi dem ci géej gi bàyyi ko fi? Sëriñ bi dem ci géej gi nekk Gabon, borom Daaru Muxti nekk fii. Sëñ Moussa Ka ni la sëñ Touba saa yu masaana li xam bay kàbbar, Cerno ko daa maamum. Muy wax ju rëy, kii nekk fii, kii nekk fële, te nee na saa yu masaana li xam bay kàbbar julli, maanaam saa yu li xamee ba war a julli, Cernooy taxaw ci ginnaawam ànd ak moom julli ga. Kon bu ne lam yu faariqu nii, wax joojee moo koy dëggal. Mu ni lam yu xaalifu nii, musta juyoog man, musta juyoog man. Maanaam lu sëñ bi bëgg a def borom daaru xam na ko, lu borom Daarul Muxti bëgg a def it sëriñ bi xam na ko. Kon dañuy ñaari jëmmu yoo xamante ni suñ borom daa dogal muy benn, ñu bokk benn jëmukaay, waaye nag suñ borom ci mbiram noonu la koy doxalee. Kon daal ci tënk, borom Daarul Muxti ab liggéeyam ci kër sëñ Touba mën nañoo wax ni lépp loo xamante ni nekk na ci biir kër sëñ Touba wala sëriñ Touba bëggoon ko, borom Daarul Muxti mooy ki nga xam ni moo ko daan defaral. Te it na nga xam ni noonu la ko sëriñ bi bëggee it noonu la ko doon defee, ba ni nga xamante ni noonu la sëñ bi joxe ko ndigal mu sañ ci dëkk bii di Daarul Muxti. Teewut bis bu ne wax nañ ni addiye yi dañ daan juyaloo di fekk sëriñ bi njaareem. Bi sëñ bi nekkee njaareem, borom daaru sanc fii it noonu la demee. Kon dëkk bi it sëñ bee ko jox ndigal mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw sanc ko, waaye teewut mu nekk fii di ko liggéeyal. Ba sëñ Mat Jaw Paxa di wax naan daarun udifat ila muxtin ka jannaati fil xardi wa tuuli wa nahmaai wa naati. Mu ni dëkk la boo xam ni daal maanaam Sëriñ Tuubaa da koo def mu nekk aljanna ci wet yëpp, ci melokaan yëpp. Iza nazalat ahlul ilahi, mu ni nitu yàlla yi ku ci bëgg dara ci yàlla mu tëla, boo ñëwee fii mu ni naalu munaahum wa naalu baxdal minnaati. Kon borom Daarul Muxti daal mi ngi noonu, mooy jëmm ji nga xam ni mooy léppi sëriñ bi, mooy loxom ndeyjooram, mooy ki sëriñ bi tànn def ko ni mu ko def. Di sant bu baax, di gërëm, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu yàggal fi ki nga xam ne moo ko fi nekkal di sëriñ Bassirou Anta Niang, suñu borom yàggal ko fi ak njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp.
Kooku mooy borom Daarul Muxti, moom la Sëriñ Tuuba bàyyee woon njaboot gi. Taxawaay boobu itam moom la amoon ci bi sëriñ bi demee ci tukki bi. Moom nag takk na ak laxasaayam 62 at. Kere bi mu feeñee le 30 novembre 1865, waajuram jël ko jébbal ko Serigne Touba. Boobu dañ ko jébbale, waaye bi seen waajur wàccee ab liggéey ci Mbàkke Kayoor, ku fi bàyyi ko la nga bàyyi, ñu koy wax miraas ci wolof. Keroog ba ñuy miraas, Serigne Touba def leen ni sama waajur sëñ Mor Anta Sali li mu fi bàyyi Ceerno mi moo ci sama wàll, sunu waajur sëñ Mor Anta Sali li mu fi bàyyi man mii maa ci wàllu Ceerno. Serigne Touba donnul sëñ Mor Anta Sali, borom Daaru Muxti donnu ko. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk sa moroom mooy sa ndono ci li fi sa waajur bàyyi. Waaye ba mu defee loolu itam, keroog la Ceerno yeesalaat njébbal ga, fedd li booleeg la wéen ca ndaw ga. Keroog Nag la jóg ndagam ba waajuram a ko jëloon jébbal ko sëñ Touba, bi mu gisatul waajuram nag ci la jóg jébbalaat boppam Sëriñ Touba.
يا لو بالمصطفى سندي يا لو وبخليلك إبراهيم يا الله وبكلمك موسى غير.